وسالكنا للخل لي بر ما ينبا.
Asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar ci ndigalal Sëriñ Mbay Marème Ndiaye, xalifa Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane ak rakam, Sëriñ Muud Jóob Ndiaye, Sëriñ Hamdi Ndiaye, Sëriñ Cheikh Ndiaye, Sëriñ Daam Ndiaye, Sëriñ Fàllu Ndiaye ak Sëriñ Mambay Ndiaye Abdou ak Sëriñ Mambay Ndiaye Fàllu Yaasin, Sëriñ Mambay Ndiaye Daaru, Sëriñ Moussa Ndiaye. Ñoo leen yëgal màggaluk Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane gi ni amal 5 fan ci aw kori, bis boo xam ne dafa dëppoo ak bis bi Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane wuy ji woon boromam. Ñu di ko ci fàttaliku, di ko ñaanal, waaye ak di ko waxtaane ngir ñu mën a jàngataat ak dundam. Doon bis boo xam ne nag ñu ngi ko dénk comité bi nga xam ne ñoo yore lu way juróom ci wàllu màggal gi, ci ndigalal Sëriñ Maxa Ndiaye ak Sëriñ Masamba Ndiaye Majju ak mbooleem mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi, di Sëriñ Njëmb Seen ak Sëriñ Mor Ndiaye, ñoom ñi nga xam ne daañu taxaw incha Allah liggéey bi. Ba tax na mbokk taalibe yépp fooy mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu sàkku ci yow nga barkelu ci liggéey bi lu tolloog 2000, muy 10 000 francs, fooy mën a nekk ci barab yi nga xam ne ni fa la mbokk taalibe yi gën a dajaloo, fu mel ni Sandaga, marché du port ak Pàkku Lambaay yépp, di Floris, Tolbiac, Lamine Gueye ak Buntu Pikine, daañu fa teew ngir dajale addiye yi. Waaye képp koo xam ne da nga nekk ci yenn barab yi fasantikoo yu wuute ak yi, na nga xam ne boo déggee bataaxal bi na nga yónnee sa addiye ci Wave wala Orange Money ci numéro bi 77 233 86 28, 77 233 86 28 wala 77 195 86 63, 77 195 86 63, numéro Serigne Cheikh Mbacke Dieng ak Serigne Modou Diouf. Ba tax na ñoo ngi sàkku mbokk taalibe yépp ñu jox yitte liggéey bi. Ku ne xam ne nag bis boobu ba bisu mat a taxaw, ndax bisu nitu Yàlla la boo xam ne dafa liggéeyal boromam ba am ngërëmam, bokk ci Seex Sëriñ Tuubaa yi, ñu di ko fàttaliku, di ko ñaanal. Te képp kuy fàttaliku ku mel ni yiw rek nga ci mu nga cee mën a jële, muy fa may yuazimu xurumaatillaahi fa huwa xayrun la. Loolu moom moo tax ñu koy taxaw di sàkku mbokk taalibe yépp ñu def ci yitte. Kon ndigal laa ngoog bàyyi ko ci xalifa bi di Sëriñ Mbay Marème Ndiaye ak i rakam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.